Taw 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 bul faale lu songu daan ko yow jam Mandela cité Mandela Mandela waaw jàmm gën Sicap Mbao ni waaw yéen a fi ne yaa fi ne.
Ci public ba fële fële.
Ni waaw.
Ci baas ba.
Jàmm gën Sicap Mbao.
Waaw, ci baas ba, baas ba.
Ni waaw yéen a fi ne yaa fi ne. Bu la xoxotal, bu leen xoromal.
Loxo.
Bu la xoxotal.
Loxo.
Bu la xoromal. Bu la xoxotal, bu leen xoromal. Leen rafetal rafetal jaru ko ñam ca yóbbu ca waaw loxo ca kaw ca kaw ca kaw.
Waaw.
Jàmm gën Sicap Mbao ni waaw yéen a fi ne yaa fi ne Papi Sané waaw.
Waaw.
Jàmm gën Sicap Mbao Projet Aline Sitoé Diatta yaa fi ne.
Ñëwal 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 ñëwal.
Ku la xoxotal Ku la nelawal.
Ñëwal. May ko mu ñëw, may ko mu ñëw, may bi ñëw. Ñëwal ñëwal.
Ni waaw jàmm gën Sicap Mbao.
Ndeysaan ni waaw.
Waa Diamaguène Sicap Mbao yëpp, kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant.
Wala muy soxatoo nii micro bi laa doon joxe pour affaire bi mën a am
Di nuyu kilifa diine yi, imaam yi fi teew ak ustaas yi, maa ngi leen di nuyu di leen sant. Di nuyu kilifa aada yëpp, sage yi fi teew, sage UCS, sage Aline Sitoé Diatta, sage Gëm Sa Bopp, sage Diamaguène Sicap Mbao yëpp, maa ngi leen di nuyu di leen gërëm ci seen déplacement. May nuyu délégué de quartier yi nga xamante ne xam nañu enjeu élection locale, ñu def seen choix ñëw assister ñu. Maa ngi leen di gërëm di leen sant. Maa ngi nuyu kilifa UCS yi fi ñëw, la directrice des structures, madame Nicole Gakou, la présidente des femmes, madame Niane Awa Ndour, le coordonnateur de l'UCS de Ziguinchor et non moins adjoint au maire de la commune de Ziguinchor, monsieur Taïbou Diédhiou. Maa ngi leen di nuyu di leen sant. Di sant coordonnateur de l'UCS Diamaguène Sicap Mbao, di sant la présidente des femmes de l'UCS Diamaguène Sicap Mbao, di sant la coordonnatrice adjointe Le coordonnateur des jeunes de l'UCS ak ñi mu àndal yëpp, la présidente des jeunes filles de l'UCS, di sant ki coordonné organisation jeunes filles yi, madame Fatmata Traoré, maa ngi lay sant di la gërëm ci liggéey bi ngeen def te Mame Dieynaba Sané accompagné la ci. Di gërëm groupement yépp nag, ku lim juum, sama jàmbaar yi jigéen yi di ngeen ci xam seen bopp, ndax damay bañ ku ma mere, ndax ku lim boo juumul doo matal. Kon maa ngi leen di gërëm yépp, GIE de famille, association de famille, organisation de jeunes, maa ngi leen di gërëm di leen sant seen déplacement. Di nuyu artisan yi, gis naa leen, seen président gis naa la yow président, maa ngi lay nuyu di la sant. Di gërëm organisation des chauffeurs, chauffeur clando ak chauffeur en général, maa ngi leen di gërëm di leen sant. Di gërëm sama géwél yu ñaawul yii nga xamante ne ñëwuñu pour tëgg kese, dañoo militer entièrement. Maa ngi leen di gërëm di leen sant yéen ñëpp, góor ak jigéen. Di nuyu lawbe yi, gis naa seen taxawaay, sant naa leen, gërëm naa leen. Di nuyu allié nag, Papi Sané, maa ngi lay gërëm ci sa décision bu mature bi. Di gërëm Adama Anne ci sa décision bu mature bi. Di gërëm invité d'honneur yi, NDR Yeesal, gis naa leen, gërëm naa leen. Khadim Sarr, gis naa la, gërëm naa la, kontaan naa ci yéen. Di nuyu sama artiste yi nag, di nuyu Yuda nga xamante ne dafa jël talam fental ma woy mu doon sama woy de campagne, sama son de campagne. Jërëjëf Yuda. Di gërëm sama infographiste Omar Koli, gis naa liggéey bi, sant naa la. Di gërëm waa GIE Aline Sitoé, bu ma kenn mere nag, parce que ay alliés lañu, dañu ñëw en passe en masse jàpp ci liggéey bi. Kon maa ngi leen di gërëm di leen sant. Di bantuwaat nag groupement de femmes yëpp ci gox yëpp, su ma sañoon lim quartier Diamaguène Sicap Mbao yëpp, waaye nag damay bañ a juum, dama koy waxaat. Maa ngi gërëm waa organisation yëpp, xale yi gis naa seen taxawaay. Di gërëm sécurité, sant naa leen, gërëm naa leen, aar ngeen ñu, teg ngeen ñu ci yoon yëpp, xale yi gis naa seen taxawaay. Di gërëm sécurité, sant naa leen, gërëm naa leen, aar ngeen ñu, teg ngeen ñu ci yoon yéen ñëpp, jërëjëf. Di nuyu Kayra Kambe Kafo yi nga xamante ne depuis démb sonn ñu, tàyyiwuñu, ñu ngi def seen jàmbadong di ñëw sama kër di fi animé, te ñoom ñoo waral ñaari jours yi, ndax chaque année dañuy organiser seen 48 heures pour la paix. Ñu ne jagleel nañ ma ko, te ne ma deuxième jour bi mooy dimanche bis bii tey dañuy taxaw participer ci sa investiture. Kon maa ngi leen di gërëm yéen waa Kayra Kambe Kofo, di leen sant, di gërëm ñëpp nag, di sant ñëpp, di ñaan Yàlla indi jàmm ci Diamaguène Sicap Mbao. Maa ngi ñaanal ñi nga xamante ne ñoo nekkoon ak ñun depuis 2014 te ñu dëdduñu, du bàyyi ñu ñoo tax ñu dem, Ñun gënuñu leen moo tax ñu des fii, wante Yàlla moo leen soxla, Yàlla woo leen. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal Yàlla xare leen aljanna. Maa ngi ciy xalaat Michel Kane di nekkoon président des chauffeurs de clando de Sam-Sam. Maa ngi ciy xalaat Fatou Goudiaby bokku Mandégane. Ñoom ñëpp maa ngi leen di ñaanal Yàlla xare leen aljanna. Maa ngi gërëm presse bi, gis naa seen taxawaay, la presse de Diamaguène Sicap Mbao. Macha Allah, kontaan nañu le fait que ngeen ñëw immortaliser événement bi. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen ñaanal un plus large développement. Fi presse yu mag yi egg, ngeen egg fu ko raw. Kon jaajëf la presse. Di ñëw nag ci waa Diamaguène Sicap Mbao. Jigéen ñi dégguma leen di, ana ngeen yéen? Kontaan naa ci géwél yi teele toolee groupe, maa ngi leen di sant. Donc dañoo am lu ñu ñor nag. Li ñu ñor mooy suñu commune, mooy Diamaguène Sicap Mbao. Ñu tàmbali woon liggéey depuis 2014 ne li fi nekk neexuñu, li fi nekk dalu suñu xel. Il faut ñu jóg takku taxaw temm indi fi coppite, may Diamaguène Sicap Mbao xar kanam bu bees boo xamante ne nit ñi dinañ fi dund ci jàmm. Taxaw temm indi fi coppite, may Diamaguène Sicap Mbao xar kanam bu bees boo xamante ne nit ñi dinañ fi dund ci jàmm. Ñu jóg ci loolu ñu tàmbali woon en 2014, fas yéene ko àggali en 2022. Te 2022 leer na ma ne incha Allah rabbi Yàlla dencal nañu victoire. Bi ñu jógee nag, jeunesse Diamaguène Sicap Mbao jóg ne ma yow duñ la bàyyi nga dem yow kese, yow duñ la bàyyi nga xeex yow kese, yow duñ la bàyyi nga taxaw yow kese, nga sonn yow kese. Ñooy nekk sa kanam, ñooy nekk sa ginnaaw, ñooy nekk say wet. Te dañ lay investir sax, parce que nit déposé na liste te kenn votelu ko, waaye yow dañ lay investir, liggéeyal la, votel la, yóbbu la mairie. Looloo waral ndaje bi tey ñu ànd ci nag ak seeni yaay, jigéen Diamaguène Sicap Mbao yëpp. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Ñu ànd si ak suñuy kilifa, les sages jóg, les imams jóg, les délégués jóg. Diamaguène Sicap Mbao dañoo am lu ñu metti. Diamaguène Sicap Mbao mën mi sonal nañu. Diamaguène Sicap Mbao amuñu cadre de vie digne de ce nom. Diamaguène Sicap Mbao xale yi amuñu fu ñu footballé. Am na ku ko fi wax sànq, boo demee terrain de foot, mbalit bi moo lay accueillir, xet bu bon moo lay accueillir. Waa ana ku ñu dénk Diamaguène Sicap Mbao? Xanaa gisul loola. Soo ñëwee terrain basket, nii de pour yi ñoo lay accueillir, ay pax. Xale yi ñooy cotiser seen bopp jënd panier de basket, xale yi ñooy cotiser seen bopp jënd ay projecteur. Ana ki ñu dënk sunu commune? Tali yi ñu fi defar, waa Promovilles ñooñu ko fi indil. Kon defe naa ne ku ñu fi teg gisuñu benn liggéey bi mu fi def pour population Diamaguène Sicap Mbao. Koo fi laaj ndax xam nga maire, mu ne xamuma ko.
Koo fi laaj ne ndax mës nga koo gis, mu ne mësuma koo gis. Waa est-ce que kooku dañ ko fi teg pour mu làqatu? Dañ koo teg pour mu taxaw askan Diamaguène Sicap Mbao. Kon Diamaguène Sicap Mbao, ci sama programme dama ne nañu population Diamaguène Sicap Mbao. Koo fi laaj ndax xam nga maire, mu ne xamuma ko. Koo fi laaj ne ndax mës nga koo gis, mu ne mësuma koo gis. Waa est-ce que kooku dañ ko fi teg pour mu làqatu? Dañ koo teg pour mu taxaw askan Diamaguène Sicap Mbao. Kon Diamaguène Sicap Mbao, ci sama programme dama ne nañu àndandoo, xalaatandoo, wutandoo ay solution pour mbënn mi nga xamante ne moo fiy jëlee suñuy mbokk, moo fiy jëlee suñuy ànd jàmm, moo fiy jëlee suñuy dëkkandoo, ñu jéem koo saafara. Ci loolu nag dama ciy woote ay assises, ndax Diamaguène Sicap Mbao bari na ay expert. Koo ci woowu nag du la fekk si. Dama ciy woo xale yi, woo ci jigéen ñi, woo ci mag ñi, woo ñi nga xamante ne nekkatuñu Diamaguène Sicap Mbao te seen xel nekk fi te ñu bokk fi te Yàlla may leen xam-xam, ñu toog xalaat wut ay solution, boole ci nag partenaires yi nga xamante ne ñu ngi taxaw temm pour jàppale ñu pour ñu xeex inondation yi, jëlee ko Diamaguène Sicap Mbao. Ma leen di woo ci taxaw ci wàllu environnement, parce que ku wax inondation, environnement bi dafa pollué. Ku wax mbalit, environnement bi dafa pollué. Diamaguène Sicap Mbao, jigéen ñi dañoo sonn ci mbalit yi nga xamante ne mënuñ koo génnee seen kër yi. Oto mbalit yi mënuñu egg fenn ndax inondation yàq nañu yoon yi, yoon yi baare nañ leen, gas nañ fu nekk te gisuñu ay résultats probants. Ñu ni nañu taxaw temm génnee fi mbalit bi Diamaguène Sicap Mbao. Ñu ni nañu taxaw temm la nga xamante ne mooy mbënn mu yokk yooyi, yokk insalubrité, loolu yëpp ñu àndandoo jëlee ko fi. Ñu ne nañu defar sunu dëkkuwaay muy cadre de vie. Mag ñi nga xamante ne dañoo retraité, bëgg di génn di tàllal seeni tànk pour seen tension mën a réguler, mag ñi mënatuñoo génn ndax foo taxaw rek ndox maa ngi lay xaar. Suñu littoral bii nga xamante ne géej ba ñu am, suñu doom yi dem di fa sagoo te mënuñ ci lu bari. Ñun ak jeunesse Diamaguène Sicap Mbao dinañu àndandoo defar fa parcours sportif, waaye teg fa ay équipe de surveillance nga xamante ne dinañu accompagner suñuy doom ci seen loisir yooyu. Waaye teg fa ay équipe de surveillance nga xamante ne dinañu accompagner suñuy doom ci seen loisir yooyu. Diamaguène Sicap Mbao, chauffeur clando yi fàttewuñu leen ndax yoon yi yàqu dañu ndax ndox mi. Dinañu taxaw temm àndandoo ak suñuy partenaire defar suñu yoon yi, defar suñu tali yi, incha Allahu rabbi. Diamaguène Sicap Mbao, so Diamaguène Sicap Mbao, sunu marché baa ngi nii nekk en ruine. Diamaguène Sicap Mbao, marché Diamaguène Sicap Mbao daanu na. Diamaguène Sicap Mbao, seen marché Sicap Mbao mi ngi tudd léegi marché mbaar, ndax jigéen ñi dañoo génn lal ci biti, taxawal seeni mbaar di fa jaayee. Ci loolu la ñuy njëkk jóg réhabilité sunu marché, waaye taxaw Marché de quartier yi nga xamante ne jigéen ñu bari mënuñoo egg marché Sicap Mbao, waaye foofu la ñuy dem di daan seen doole. Ñu taxaw nag am fi centre commercial, ndax gis nañu benn commune boo xamante ne bu ñu gën a jege mi ngi nii am centre commercial te ëppalewu ñu ay ressources. Pourquoi pas Diamaguène Sicap Mbao? Diamaguène Sicap Mbao, tali Maam Jaara moom mooy musiba bi. Tali Maam Jaara, ku yërëmul chauffeur clando yi, ku yërëmul population bi, moo gëstuwul tali waa tali Maam Jaara. Tali Maam Jaara buñ ko defaree dina desservir commune bi yëpp, ndax ci poumon Diamaguène Sicap Mbao la nekk. Dinañ ci taxaw ñun ak suñuy partenaire, incha Allah rabbi, ndax bu national bi feesee, bu national bi amee embouteillage, oto yëpp dañuy wutali taal tali Maam Jaara, jàpp autoroute à péage. Mais tey jii c'est loolu, c'est impossible. Diamaguène Sicap Mbao, sunu hôpital bii nga xamante ne mooy district sanitaire de Diamaguène Sicap Mbao, ñëpp foofu la ñu am yaakaar. Malheureusement boo fa demee doo am faj boo bëgg, parce que relevé wuñu plateau médical bi. Ñun sunu programme dugal nañ ko ci, waaye poste de santé yi ñu taxawal ci yenn gox yi, maa ngi jël exemple Nasrullahi, maa ngi jël exemple Fass Mbao, maa ngi jël exemple Mandela. Bu Mandela sax dafa doxul, bu Nasrullahi ndox mi moo lay accueillir, bu Fass Mbao de même. Dinañu taxaw réhabiliter suñu poste de santé yooyu, mais defaraat ci partenariat boobu nga xamante ne moom la ñu taxawal, ñu defar tabax ay poste de santé. Ñu ñëw nag ci artisan yi. Barki démb rek def ngeen fii seen événement, invité waa Diamaguène Sicap Mbao yëpp, ñëpp gis liggéey bu rafet bi ngeen di def. Artisan yi, incha Allah rabbi, seen maison de l'artisan ñu ngi ci xalaat te dafa war a taxaw. Mécanicien yeeg ñëpp xalaat nañ leen. Diamaguène Sicap Mbao amul lycée, xale yi sonn nañ, dañuy am seen BFM war a dem lycée. Boo demul lycée Mbao, yaa ngi dem lycée de Thiaroye. Diamaguène Sicap Mbao, sunu partenaires yi taxaw nañu avec l'aide de l'État pour ñu taxawal fii un lycée digne de ce nom. Diamaguène Sicap Mbao, CEM yi ngeen fi am ñaar kese la. Xale yi ñu ngi admis à l'entrée en sixième te ñu ngi ñaar ñu gën a am. Malheureusement ñaari CEM yi mënuñu jël en charge xale yooyu. Seen parents yi dañuy obligé di leen fayal école privée. Ñu ngi sant nag le secteur privé local bi nga xamante ne moo ñu ciy accompagner, di leen gërëm une fois de plus. Waaye nag service public dafa war a am. Dinañ ci taxaw avec sunu partenaires yi, avec sunu ressources additionnelles yi, pour ñu am yeneen infrastructure scolaire yoo xamante ne xale yi dinañu mën di jàng. Diamaguène Sicap Mbao, gestion communale bi dafa yàqu, amuñu fi benn bonne gouvernance. Sunu programme ba zone yi nga xamante ne dañu ne ay zone yu ndox mi yàq la, ñu seet lu ñuy def ba zone yooyu ñu récupérer ko, def fa ay infrastructure sportive yu xale yi mën a fowe, yu xale yi mën a développer seen talent. Diamaguène Sicap Mbao benn terrain de basket kese moo am. Benn terrain de basket doyul pour xale yi. Waa Nasrulaay soxla nañ, waa Diacksao 2 soxla nañ, waa Sam-Sam, ñetti Sam-Sam yëpp soxla nañ, même waa Mandela soxla nañ. Dinañu taxaw teem incha Allah démultiplier infrastructure yooyu nga xamante ne day permettre xale yi Ñu développer seen talent en matière de basketball. Kon defe naa ne Diamaguène Sicap Mbao, lim ci lim li ma fi lim, macha Allah. Waaye damay ñëw ci troisième âge ci wàllu santé. Troisième âge dafa sonn aussi. Plan Sésame lañ leen defal, waaye balaa nga see jot da ngay sonn. Ñun suñu troisième âge dafa sonn aussi. Plan Sésame lañ leen defal, waaye balaa nga see jot da ngay sonn. Ñun suñu programme dañu fas yéene teg wala jagleel mag ñooñu benn fonds boo xamante ne dinañ leen accompagner ci seeni soins, incha Allahu rabbi. Tout tànk yi, xale ndaw yi, vous allez convenir avec moi que à part case de santé bi ñu am, amuñu benn lieu d'épanouissement fii ci Diamaguène Sicap Mbao. Ñoom it dinañu taxaw, incha Allahu rabbi, ba ñu am seen espace de jeu, seen aire de jeu bu leen di accompagner ci seen croissance, bu leen di may un lieu de loisir. Diamaguène Sicap Mbao, maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen wax ne ñu bari wax nañ ko fi, candidat yi bari nañ torop, waaye defe naa ne ubbi ngeen seeni bët, ubbi seeni nopp, déglu discours yi, déglu waxtaan yi, xool bu baax profil yi. Te defe naa réeré woo leen mbir ne kii fi taxaw di madame Goudiaby Léna Diédhiou moo présenté le meilleur profil pour Diamaguène Sicap Mbao. Kon Diamaguène Sicap Mbao, bu ñu kenn nax, Diamaguène Sicap Mbao, bu leen kenn nax, taxaw leen tem, jël seen musóor yi, jigéen ñi takk ko seen ndigg, góor ñi gën leen seere seen ceinture yi, ba au soir du 23 janvier 2022, incha Allahu rabbi, ñu voté la liste de l'UCS Mbooloo avec tous les alliés yi nga xamante ne ñoom ñoo ànd ak ñun, mooy waa GIE Pastef, muy waa mouvement Gëm Sa Bopp ak yeneen responsable yi, ak mouvement des jeunes, mouvement groupement des femmes. Damay gërëmaat jigéen ñi fi déplacé wu, waa Diacksao 2 ak ñi mu àndal, ñi ñu àndal yépp, waa Sam-Sam 1, Sam-Sam 2, Sam-Sam 3, waa Sicap Mbao, waa Dar Rahman, waa quartier Abdou Ndiaye, waa Cité Mandela ak ñi ñu àndal yépp comme ay cité, waa Fass Mbao, Medina Fass Mbao, waa Nasrullah, waa Taïf, waa Sicap Mbao extension. Maa ngi gërëm cité millionnaire, maa ngi gërëm ñëpp, waa Diamaguène ñëpp, maa ngi leen.